Ki mooy Sey Jàmbaar, kii Sey Jàmbaar, Sey Jàmbaar.
Yow mun tardé sa affaire commencé ko.
Mais yaa sa adversaire yaa ma yéene jille de. Gaaro gaaro gi.
Naar bi leen maa jox waaye ah.
Gaaro gaaro gi.
Rek la tuuti tamit di baawul. Ah, solu ma ko de. Loolu ma bañ.
Jëlal lii koy nga sol ñëw. Loolu dara.
Ñaari adversaire ñoo jàkkaarloo ni Sey Jàmbaar, Garo Gare. Sey Jàmbaar, Garo Gare, ñoom ñaare ngi xoolal, ñoo jiitle. Est-ce que sa bokkuñu sax tegtal ñoom ñaar? Borom deena ngoogu noonu. Ah, ay ku ko fekk fu mu dëkk, moom moom jandeer, ah, moom moom Bambilor gorom, ay boo ko fa fekkee. Noo tey Makante dafa jël mbër te indi leen fii ci restaurant La Kalom. La Kalom lañ leen indil, ah, La Kalom lañ leen indil, face to face VIP, toog table dem resto. Si mbër bi passé nga ñëw,
Fay
bi passé nga ñëw def loxo maanaam def gentleman, xam nga def.
Kala.
Bi passé, bi passé.
Moom la wax dexaat fii sax waaw.
Mais sa adversaire da ngeen jiite yéen ñaar.
Barki Yàlla noo la gën a sori fuuf. Kees gi noo leen gën a sori fuuf.
Kii mooy borom den.
Ci ginnaawam.
Kii boo dee footballeur boo ñëwee mu yóbbu la génération foot.
Waaye ñun am nañ fay tool.
Boo dee bëre boo ñëwee mu yóbbu la.
Ci laa bokk foofu, waaw. Am naa fa ñaari terrain foofu.
Wala.
Bu àndal tee sa bu baax. Waa ko Prince, Prince Ngom. Portable tee ko bu baax. Prince Ngom, xale ginnaaw raay bi ñëw na. Heure bu ñëwee indi coow, indi déranger. Moo koy Prince. Suñu jógee waa ginnaaw raay jóg. Xale bàyyi noonu, boo koy Prince. Tey Prince dafa teel a ñëw nag, dafa teel a ñëw ci làmb ji nag tey. Prince daa teel a ñëw tey ci làmb ji tey. Prince tey dafa teel a ñëw tey ci face to face. Face to face bi Prince dafa teel a ñëw tey. Boo koy Prince bu jógee rek xale ginnaaw raay jóg. Ànd ak seen mbër dooleel ko. Ki mooy Prince. Làmb nañ ko bàyyi xel. Lu mu yàgg-yàgg dina teel làmb ci loxoom. Koo koy Prince. 55 55 la, 55 la, 55 55. Mbër bi 55 la.
Yaa ngi pare combat bi. Waaw, pare fépp.
Sa adversaire, sa adversaire.
Waaw, sama adversaire. Waaw, coow jibul, sant rek. Waaw.
Suma tubéy ji bala ngaa ñëw. Sac bi lu ci nekk amul béjjën.
Non, non, amul béjjën.
Yow saa yoo tubéy ji.
Mais tey face to face tey dafa ala doom tey, face to face bii nii tey. Face to face dafa ala doom, amul indi béjjën, amul indi dara. 55 55. Ki mooy 55 55.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar bu wér kay.
Sa adversaire lu mu wax?
Waaw, sama adversaire.
Nee na loo mën a waaj ak seen bopp waaj ko.
Waaw, sëñ Fallou rek. Moom lu mu pare pare la xam ne maa gën a pare. Damaa ñëw pour jël si ngembam, man dara indiwu ma loolu jël ngembam.
Nee na Bis boobu ñëwal rek ànd ak seen bopp.
Non, ma na ñëw rek, na moom na préparé rek.
Nee na nga ñëw ànd ak seen bopp. Loo indi fekk fa.
Incha allahu rabbi, Yàlla baax na.
Loo préparé bu ñu fekk fa lu wow.
Non, bu ñëwee fekk lu ko gën a neex nag. Billaahi.
Nee na doo pousse doo paas.
Non, loolu biti la fanaan.
Mooy wax.
Yàlla baax na.
Waxal ak moom, mi ngi nii di jàkkaarloo.
Non, Yàlla baax na. Li si kanam rawuli bët. Li si kanam rawuli bët, Yàlla baax na.
5 bi kese, billahi wallahi taalaay. Barke Alxuraan, jàpp rek. Kala mooy moom noonu. Yow ñoo ko.
Moom tey face to face dafa ala doome. Ñaar ñi bëri ñooy jàkkaarloo ci diggante Sey Jàmbaar ak Garo Gare. Lu ne waxante nañ ko nag. Te buñ paree ñoo ñëw ay Makan li mu def tey lii mi ngi door am ci làmb. Lii mi ngi door am ci làmb. Ñaari adversaire la jël jàkkaarloo, teg leen ci table nag de luxe nag.
Mais mbër, ku la waxoon lii nii, est-ce que yow sa adversaire ngeen bokk table, yow sa adversaire ngeen bokk table yi ñaar di waxtaan?
Ah mais sport la rek, sport moom du dara, sport la quoi, lamb la.
Tey bu daggoon jox la nga lekk, di nga lekk.
Dañu lekk. Ñooy nii ñooy naan ay ndox. Waaw, du dara, loolu du lamb quoi.
Innovation bi lan la def ci innovation bi mu créé nii, Makan créé nii?
Non rek tax gars xam ne lamb fair play la rek, lamb moom saa yi mu gars yi li ñuy wax nii pour wax pour jaay seen combat la quoi, mais lamb si biir géew bi la.
Jël mbër teg ci table moom adversaire am, est-ce que ñu ni bu ñu waxoon ni ci làmb nañ def ba ñaari mbër yi war a tase toog benn table bu ñu war a lekk?
Mais nag la plupart bu dee comme bu dee mbëri ak mbëri kese amul problème, mais la plupart accompagnant mbëri ñooy indi problème yi quoi. Mais bu dee mbër mi ak mbër mi du ñu am benn problème. Da ngay gis accompagnant yi problème bi si bari si ñoom lay jógee.
Garo Gare.
Waaw, lii moom nag daa am mu ngi naan ko Pape moom mi am na lu mu yaakaar, loolu amul.
Mais lii
Oh, lii dafa nice.
Waaw, le fait ngeen toog nii.
Non, dafa nice, dafa nice. Après bu jeexee sama rakk lay doon quoi.
Après bu jeexee.
Après le 24 sama rakk lay doon.
Innovation bi lan la def ci innovation bi promoteur bi?
Mais lii mooy yoon, dañoo war a respecté mbëri. Dañoo war a respecté bañ leen di leen dugal si pukkus. Waaw, xam nga lii day ñii bis bi day fay mbëri, nañ leen delloo li ñu moom ñëpp nag oo ma ay pour kër waaw.
Tey see jàmbaar bu jëloon ndox si jox la naan naan moment bi instant bi nii.
Waaw, da ngi ñuy toog ah man naan say jàmbaar indiw ma fi de, say jàmbaar indiw ma fi de. Ah non, la wala
Mais su doon naan téléphone boo jëmee yaakaar.
Fii moom day nice moom, mais buñ
Bu ma dalee gis làmb ba léegi lii mi doon am ci làmb.
Say jàmbaar fii, gaaroo gaar fii ah.
Fourchette bi war a jël.
Déedéet, déedéet, du fii ah le 23 am.
Waaw, mu naan Maguette li mu def ñaari adversaire bu boole leen ci benn table, ñu war a toog di lekk te ñu war a daje bëri. Xel xalaatoon na lii de làmb dinañ ci fii.
Waa nice, ginnaaw bi la nuyoo, ñu ngi lay siyaar baax. Lépp làmb la rek, làmb moom ci xel mu dal la, xel mu sell rek. Yii yëpp du daara ay nekk fii lekkandoo naan, loolu du dara, ay nit kese lañ. Mbër du leneen de, mbër nit kese la de. Da war nañoo toog waxtaan, ànd dem stade, mais buñ tëjee géew bi leneen lay doon. Mais le fait que signature mën nañu àndandoo signature, ñëw àndandoo ñibbi, parce que ku ci gaañ sa morom mi, sa morom da ngay toog xaar ko, comprendre moo tax lu dul jàmm jàmm ko gën rek.
Innovation civilisation bi xam ne promoteur bi def na ko yow, pourquoi am na mbër yoo xam ne bu leen waxoon yow sa adversaire yéene toog ko bokk même table bu nekk, dañ naan la du sax.
Non, loolu du dara, c'est pas première, li yàgg na am, bëri yàgg na ñoo bokk ci saal yu bëri na, mën nañ lañ cee wax ay signature yu bëri. Il c'est pas la première fois de, ci esprit mbëri la rek.
Combat bi ñu ci nar a xaar?
Waaw, combat bu neex la, kalaaf la, ñoom ñaar la, xam nga kalaaf moo leen boole, muy combat bu neex incha allah.
Jaajëf.